Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waa tarbiyatu wa taalim, xam ngeen ne ñu ngi ci suñu thème boobu, thème koor boobu ñu nekk ci waajtaayu koor. Nga war a waajal koor ci sa bopp, wooral sa jëmm, waaye nga wooral sa xol itam. Bañ a rek def kooru njaayeen te mooy bàyyi lekk ak naan. Waxoon naa la ni bi ñuy tàggatoo ni la bul am soxla ci kenn, bul tiit kenn, amal soxla ci Yàlla. Booy wut ndimbal demal ci moom, booy ñaan ñaan ko. Xam nga lu tax ma wax la ko? Ndax fa innahu waasi'ul juud, moo gën a tabe ñëpp. Yàlla mooy ki tabe, ki nga xam ni jeexalul dara te mën naa may ñëpp te dara du wàññeeku ci moom. Xamal ni àdduna yépp bu ñu daje woon, nga am tur soxla ci 3 millions, bu milliardaire yëpp taxaw bëgg la ko fajal, te Yàlla fas yéene sa dund gi doo ci am 3 millions, mënoo muus ba am ko. Waaye xamal ni it àdduna yépp bu ñu taxawoon jënni dañ lay àtte pour rey la, te Yàlla ni yow deewagoo atum ren ji, mënuñoo muus ba rey la. Kon Yàlla lu am rek mooma. Li nga jot góor-góorlu, tappale, trian ba lekk alalu nit ñi jot ko, trian alalu nit ñi jot ko, dajale alalu nit ñi jot ko, boo toogo nit mu ñëw ci yow. Li ñu la fexeel mu dal la, waaye dama ni buñ la ko fexeelul woon ni mu dal la, loolu dogalu suñu Borom la subhaanahu wa taala. Xamuloo ni Yàlla bind na ba pare, wa jaffati suhuf, te kayit ga fen dina te mu wax wa yamhu maa yasa wa yusabbit maa yasa. Mooy ki xam ni moo mën a dindi lu mu def, moo mën a saxal lu mu def. Waaye doomu aadama mënul tee li Yàlla dogal am, Yàlla rekk ko man, doomu aadama mënu ci dara. Kon kay xalima nga fendi na, kon looy tiit? Moo xam lu ñëw la ba pare, wala lu ñëwagul, wala lu paase, wala loo xam ni ñu ngi ci nekk di ko dund, wala luy war a ñëw ci kanam. Waaw, bu fekkee da ngay werante ni bis penc amul ba tax lu la neex def, ama lay laaj, xanaa ñax mi ci àll bi deewul woon? Kan moo taw? Kan moo di taw? Kan moo ko dekkal? Kan moo fabaat dugub ji deewoon ba wow, mu sant la nga ji ko, nga ji ko, mu saxalaat ko, meññalaat ko, dundal ko, dekkal ko? Ko kay won na la boppam, ko kay wax na la maay kan. Ana kan moo la andil taw mu jóge asamaan? Kooku mooy laa ilaha illallah boobu Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani ma nettali la ko ni la moom la wax rek, ndeysaan, wax la mooy kan pour won la baatub laa ilaha illallah. Mbokk yi, ñu góorgóorlu bu baax, wone suñu njàmbaar ci kanamu suñu Borom subhanahu wa taala. Bu ñu ko wonee rek, su ko defee danañu xam ni Yàlla borom buur bi subhanahu wa taala ku ñu bëgg la, Yàlla ku baax la ci ñun, Yàlla ku ñu yërëm la itam. Kon maa ngi lay ñaan, bul sujjóot mukk, bul rokkoo mukk, bul wat sa bopp ngir aj Màkka, wala bul rendi, wala bul nisër lu dul ci Yàlla. Lépp looy def rek na Yàlla tax. Kon booy na magum jëmm ñàkk fayda buy sëgg na këng di sëgg, ñu naa la sëggal ngay sëgg, na ko Yàlla jar. Jël sa jëni ko rëpp ci suuf, kenn képp ko jar muy Yàlla, kenn képp moo ko jar muy Yàlla. Summeeku wat sa bopp nel bu xonq coy, fas yéene jaamu Yàlla, Yàllaa ko jar. Jël gàtt ak bakkan ni mu foore nga tër ko di ko rendi, Yàllaa ko jar. Kon booy nisër, nisëral ci Yàlla, looy def yéene ci Yàlla. Te bul yaakaar, bul bëgg, bul bëgg leel nit, bul xemmem lu nekk ci nit. Looy bëgg na nekk ci indallah, na nekk ca loxol Yàlla. Laa tarju wala tatma wala tarxab illa fi ma inda Allah. Bul soxla dara dara lu dul lu nekk ci Yàlla. Kon mbokk yi, weer koor waa ngi, li ñuy soxla Yàllaa ko am. Defe naa bëgg-bëggu àdduna yépp fi ne mooy coronavirus jóge ci àdduna bi. Loolu Yàllaa ko man de, waaye doomu aadama mënu ko. Américains yi tële nañ ci, français yi tële nañ ci, anglais yi tële nañ ci, naar yi tële nañ ci, àdduna yépp tële nañ ci, iranien yi tële nañ ci, chinois yi dañ doon bàkku tële nañ ci, ana américains yi dañ doon bàkku tële nañ ci, ana Russie, ñoo ñëpp.
Tey wone nañ ni moomuñu àdduna bi, borom àdduna bi téye na àdduna bi ci loxoom. Kon nañu delluwaat ci borom àdduna bi. Wala tarxab wala taqaf wala tafsax min ay maxluqin ma daama xasbuka Allah. Bul tiit, bul ragal, bul am benn njàqare, bul tiit kenn ku Yàlla bind. Fekk yaa ngi jàpp ci Yàlla muy sa kilifa. Xamal ni Yàlla sa kilifa doy na la lépp. Kon amul ko looy tiit tubaab, loo koy tiit, loo koy ragal, looy yëpp yëpp ci seen kanam ñu lay def loo ngay def. Wala tax sax wala taqda, bul tiit, bul ragal, bul toroxlu ci kanamu kenn. Wala tasil, bul suufeel sa bopp di wàcce sa bopp. Nit ku ñuul nga, waaye nit ku weex gënu la. Mbokk mi, kon nit ku ñuul la nga, nit ku ñuul lañ, waaye bul nangu nit ku weex ku la gën. Wala tasilu illa lillazi lam yattaxis waladan walam yakun lahu waliyun min adul. Bul toroxlu lu dul ki nga xam ni amul doom, amul kenn benn nawle boo xam ne dimbali woon na ko, amul kilifa gu muy wàcce boppam ci moom. Kon fatawakkal alayhi, wàkkiirlul ci waajooju. Wala tastahin bi shiwaahu, bul dimbandikoo kenn ku dul moom. Tubaab yi ak li ñu amoon yëpp, Sëriñ Moustapha Sy waxoon na ko, nee na jamono ngi ñëw ñoom ñëpp ay jaaxle, ndax Yàlla àdduna baa ngi tourné. Waa àdduna baa ngi tourné ba mu ko dalee wax ak léegi mat na 10 at ci ginnaaw. Heure bu ñu waxee mu ne àdduna baa ngi tourné, xamaguñu fu mu jëm, mais faneen la jëm. Na Afrique tey te ñu ànd boolo nekk benn. Sëriñ Moustapha ba mu ko dalee wax ak léegi maa ngi koy dégg mu mat 10 at, waaye ñun xamuñu woon lan lay wax. Waaye lii yaakaar naa isaara la, junj la, ndax koo xam ni jamono du ko weddi, même bu ko nit ñi weddee, même bu ko nit ñi dëggalul, Sëriñ Moustapha Sy jamono du ko weddi, ndax ca nouvelle vague ja ba léegi gisaguñu lu mu wax lu jamono dindi. Lépp lu mu la wax nga teg ci sa bët, boo ko nga gëm, nga nangu ko, nga bëgg ko, nga ñàkk bëgg, nga ñàkk ko bëgg, nga fob kaneen teg ca kaw naan moom du dara ndax waxam nangam nangam, waaye man waxagul lu Yàlla dindi. Kon nag yow bu la naqaree yaay sonn rek. Ñu ngi ñaan yal na Yàlla dindi corona ci àdduna bi, yal na Yàlla jëlee fi corona ci àdduna bi, yal na Yàlla defal ñu tawfiq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.